Maaleykum mbokki internetu Allô Sénégal, comme ni ngeen ko dalee di wax rek chaque année, Allô Sénégal mooy télé boo xamante ne site privé boo xamante ne àdduna Yàlla ñoom la fi teg, ku ko bañ da ngay dee. Nañ dem xooli tey ndogu tiktokeur yi lañ ñëw. Ndogu tiktokeur yi bu ñu ko waxee mooy ñu nekk Sénégal yëpp, képp kuy def TikTok di ko suivre, xam nga muy bëggal seen xol daal. Tey seen ndog yi lañ ñëw topp mañ dem ma jëli sama gars yi. Ah, am naa fi benn élément, kii doomu Awa la, daa moom jeune Awa Show toj na ko Ziza le villageois ndax waar.
Dera, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yaa ngi baax.
Bëgg ñi seetaan bu baax a baax a baax a baax.
Di lekk sa xaalis.
Waaw, xaalis non déedéet. Amuñu xaalis.
Tey noo gisee ndogu tiktokeur yi, initiation bu rafet bi, noo ko gisee?
Waaw, initiative bi dañ koy kontaan bu baax a baax. Ndax woor ba ngoon jot rek nga jox nit mu ndogu.
Waaw.
Tuyaab bi ci Yàlla def kenn xamul nu mu toll quoi.
Ah.
Mais Dera, maa ngi lay bëgg yow.
Yow sama waay nga. Aja gars yi ñoom gis naa fi Mbaye l'international.
Waaw.
Waaw Mbaye, tey la avant ñoo commencé, Mbaye man yow ku daak.
Non, yow maa la dàq ba si nga.
Mbaye barki Seydina mo xen Mbaye rafetoo bañ lay sinap.
Ah yow Cheikh, man xam sama modèle ngaam yi ñoo xaw a voisir rek mais ma dama.
yaa ñeme sinap rek mais Mbaye rafetoo. Mais yow ngaamu ancien nga yor yow moo de à l'époque.
À l'époque le 21, waaw man yow.
Mbaye may ñu.
Yow la.
Mais Mbaye tey noo gisee ndog yi?
Waaw, ndog yi, waaw, ndog yi yaatu na, gars yi kontaan nañ. Ma foog naa sa gars yi damay ñëw fii am tiktoker yoo xam ne dañ may lëjël.
Waaw.
Mais instant yi gars yi, waaw, gars yi.
Mais tamit damaa bëggoon nga wax ci Allô Sénégal, mooy site boo xamante ne Yàlla ñoom la fi teg. Loolu mooy comme wàllu ne àdduna Yàllaa ko moom.
Waaw.
Te ñun la fi teg. Ñoom Yàlla ñoom la fi teg.
Non, instant yi kay ñu ñoo fi nekk moo fa dëgg Yàlla moom.
C'est kanam.
Jaru xëccoo quoi.
Jën taak. Saa dama dem. Kay maa ngi nii. Waaw mais. Ko ñoo ngi koy waxee riz dormir. Neen def yéen? Yéen a ngi cool.
Nice.
Di am jàmm. Yéen booy mool ngeen de.
Yaa ngi dàq.
Waatal. Waxal may sarwe yow. Waxal may. Ma du ma doxaane looy wax. Weeru koor doxaan si lu ñuy wax. Mun naa la doxaan si weeru koor gi.
Mais weeru koor nga doxaan si, est-ce que dagan na?
Loolu dara newu ci.
Ah, pour man dara nekk na ci de.
Yii gis naa benn tiktokeur bi amul rek lay def, amul rek. Amul rek lay def, del def yow di nga cagaan yow. Booy ndaxawaar. Yaa ngi cool.
Maa ngi cool bu baax.
Len benn rek laa la bëgg a laaj, benn bu ndaw.
Waaw.
Boo ndogoo ba pare, boo téwee tàndarma bi looy wax? Boo téwee tàndarma bi. Waxal rek boo téwee tàndarma nga ni.
Allah wala ko samtum.
Allahu.
Laka sumtum. Wa bika amantu. La taskiga wa ma xattu bil amour.
Oh! Oh! Hey!
Yow sama noon nga.
Du ma sa noon ci loo ne.
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant Yàlla.
Benn question kese laa la bëgg a laaj.
Waaw, ban question?
Boo téwee tàndarma bi nii nii ba war koo lekk looy wax?
Su ma ah.
Loolu rek laa lay laaj waaw.
Su ma téyee tàndarma ba war koo wax.
Waaw.
Man de bismillah laa wax.
Bismillah.
Waaw.
Kese.
Kese wala daam leneen la ñu wax.
Boo yow doo deewee safara nga jëm. Man yow rek laay topp.
Waaw, man yow it rek laay topp.
Si loo nekk.
Maa ngi nii, maa ngi.
Baa yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu Waaw, sant bu baax.
Yaa ngi cool. Booy rafetoo bañ lay sinap de billahi.
Non, dëgg.
D'accord ma sérieux.
Non, yow moom daaxuma la, maa ngi yow bu ñu tegoon fii ku nekk fii teg xaalis ni yaay gagné.
Mais si loo lu mel mun naa la laaj benn question.
Waaw.
Roof ni ñu koy waxee en français roof, mais roof bu ñuy roof rek. Roof ni ñu koy waxee en français waaw.
Noonu lañ koy woowee.
Non, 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 am na beneen tur roof ni ñu koy waxee en français.
Roof lu dul noonu lañ koy woowee.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Si loo nekk.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Booy yow xam nga yow da ngaa soof.
Soof laa def moo tax ma toog fi.
Barki Yàlla da ngaa soof.
Waaw, gisoo loolu.
Si yaa ngi cool.
Maa ngi cool, sant sëñ Bamba ak sëñ Touba ak Yàlla ak suñ borom.
Dégg naa da ngaa defoon lomotif.
Le motif.
Dégg naa da ngaa defoon benn lomotif de.
Maa yow ñu si àndoon, da nga fàtte loolu.
Mais bu naa la laaj benn question.
Waaw, ñëwul de.
Boo téwee tàndarma bi dem ba koy lekk looy wax? Kenn trouvé gu ko yow rek te 10 000 a ngi nii de. Ku ko trouvé ma jox la Wala la ñuy wax.
Waaye loolu c'est simple. Bisimilah rahmaani rahim.
Waaw.
Allahumma laka sumtu. Wa bika amantu. Rabbi ifli.
Kañ dem rabbi ifli neen def.
Ça va?
Booy mool nga de.
Merci.
Da ngaa mool. Wala amoo jëkkër? Mun naa la déclarer samay sentiment.
Waaw.
Gis la bëgg la loo ci xam.
Maa la raw.
Xam nga ni dañuy génn far force kenn mënu si dara.
Waaw.
Barki Yàlla far force dañuy génn ndax dama naa doxaan nga nangu.
Waaw.
Ma laaj la benn question. Xooñ ni ñu koy waxee en français xooñ.
Bi la?
Xooñ xooñ.
Xooñ.
Waaw.
Ak
Nga ne xooñ?
Man xaw ma ko.
Xamoo leen xooñ?
Xaw ma xooñ de.
Ah. Booy, boo leen dee safara ngeen jëm yéen. Mais naa la jël si, dégg nga. Ngeen def. Yéen cool. Waaw booy. Ndawar Iso, mon ami. Booy bébé, anu paaka, anu paaka.
Paaka baa ngi kër ga ma.
International booy bi Thiès la dëkk, yaa ngi cool.
Maa ngi nice.
Yaa ngi am jàmm.
Dal jàmm kay.
Lekk sa xaalis.
Waaw, gis nga de.
Ni ñuy waxee xooñ en français, xooñ.
Xooñ.
Non, ku xooñ laa wax de, waxuma la xooñ, xooñ.
Ku xooñ. Comme ñoom muuma yooyu.
Xooñ, ni ñuy waxee xooñ en français.
Jéggal ma ko waay.
Jéggalu ma, lu ñuy waxee xooñ en français, booy kaay bul dem. Nay dem, foo jëm?
Jéggal ma ko baay.
Ma jéggal ko, jéggalu ma la, dégg nga. Saay toomañ dem.
Sant.
Def ngeen initiation bu rafet, joxe ay ndogu yooyu séddale.
Waaw.
Loolu rafet la de.
Loolu rafet la kay.
Kontaan nañ ñëpp, kontaan nañ, xam nga.
Loolu moom lu rafet la moom. Initiative bu baax la.
Mais ma laaj la benn question quoi.
Waaw.
Li ñuy waxee xooñ en français.
Xooñ.
Waaw.
Riz excité.
Riz excité, doomu raam nga yow. Noos. Ndog daa jotagul, Fatima. Taxawal. Yow rek laay topp.
Topp ma de.
Man xam naa ne ñun ñaar yéen ñaar rek laay topp, yéen a ci jàmm.
Xaaral ma daw.
Booy wax nañ leen da ngeen a moom.
Astafurlah, ci koor lañ nekk wala da nga xam.
Waaw, doxaan si koor ay bëgg naa leen doxaan yéen ñaar ñëpp de. Mais wax loolu sax indi ma fi tey, li ngeen def nii nu mu loolu noonu dafa rafet.
Rafet, nice, waaye man ma liggéey moo ma gën a sànq ba léegi maa ngi wut fi ma jàpp.
Yaa ngi liggéey, kaay liggéey moom maa ngi nii. Booy sànq léegi, mais dama laa bëgg a laaj benn question, Fatima. Fatima, dama laa bëgg a laaj.
Lan laa wax?
Sànq léegi yaa ngi seen, dama laa bëgg a laaj benn question.
Waaw, léegi lan laa wax fii?
Dama laa bëgg a laaj.
Jàpp ma dara.
Boo téyee tàndarma bi looy wax? Boo téyee tàndarma bi looy wax? Fatima, boo dee safara nga jëm de. Booy, boo téyee tàndarma bi looy wax?
Allahumma laka sumtu. Woy ma yow.
Walan?
Allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Wa ala arfi rifatu.
Muy boo dee ah alors.
Bismillah rek.
Bismillah.
Waaw.
Yow boo dee safara nga jëm, bismillah daa yomb. Yàlla bëggul dara lu yomb. Kaay, la la ñuy wax, la la ñuy wax?
Allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Wala rizqika alxartu.
Ñii ku si dee safara nga jëm. Mbaa yow laaju ma la de, booy waaj boo téye tàndarma bi.
Man allahumma laka malaka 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 sum.
Looy làkkatu?
Malaka sumta.
Looy làkkatu?
Wala bika amantum.
Ngeen def. Yeneen cool. Salaamaaleykum.
Pandiaga.
Mon ami.
Bëgg naa la.
Yaa ngi cool.
Cool.
Yaa ngi am Initiation bi dafa rafet.
Ala la ma so ala so. Waaye mais loolu nii la faal.
Waaw, benn question laa la bëgg a laaj.
Waaw.
Instant boo jàkkaarloo tonton kii nii Sané, noo koy def nii nii? Ngeen jàkkaarloo tonton Sané.
Kan? Le roi, Le roi.
Waaw, le roi Sané.
Dama koy lekk, dama koy lekk lekk.
Bismillah, bismillah.
Bismillah. Sëñ bi.
Waaw, dog jot na.
Yow rek laay topp man.
Allahumma laka sum. Wa bika allahumma laka sum.
10 000 ngi na leer rek.
Allahumma laka sum.
Boobu waaw.
Wa bika amanum.
Wa bika amanum.
Wala is
Yow boo dee safara nga jëm, xam nga lool. Taas rogin cacce gin. Only God.
Waaw.
Yaa ngi cool.
Allah maa nice.
Yaa ngi baax.
Waaw.
Booy, gis nañ nga def vidéo bu neex, Only God.
Waaw, gis nga. Maa bëri jàmm rek.
Bëri jàmm rek. Mais initiation bi dafa rafet li ngeen def nii, séddale ay ndogoog yooyu.
Non, loolu la Yàlla bëgg, baa ñu mottali affaire yi rek mooy loolu.
Mais boo téyee tàndarma bi looy wax?
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqi axartu.
Waaw.
Faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Bismillah.
Ah, jot na. Ah, booy bi gañe na ko, booy bi gañe na ko. Bo kan lay mun nga ko. Kaay leen, kaay yéen ñëpp ni loo doo téyee ndog looy wax? Boo téyee kii bi, tàndarma bi.
Tàndarma bi.
10 000 a ngi de, 10 000. 10 000, 10 000.
En tout cas man ñaari kii laa si xam, ñaari moo.
Ñaari moo nga ci xam.
Waaw.
Yow boo Allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu. Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Voilà quoi, loolu laa si xam.
Milo, Milo, Milo kaay. Milo, boo téyee tàndarma bi loolu rek laa bëgg a xam. 10 000 a ngi téye tàndarma bi ngir Yàlla may ma lool. Chrétien. Ah, mun nga ko. Aja, boo téyee tàndarma bi looy wax?
Allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Non, lu ci des moo xaw a réer.
Xamoo lu ci des.
Déedéet.
Koy boo dee safara nga jëm. Yow xam nga ko. Waaw, xaar, boo téyee tàndarma bi looy wax?
Allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Wala rizqika axfartu. Faghfir li ma qaddamtu ma axartu.
Saa trouvé na ko de. Wooye. Salaam Mbaye. Mbaye. Ana Mbaye. Paate, Paate ko daak. Paate 10 000 a ngi. Eh Tanor, man ak Paate ko daak. Paate ni laa def pour tolloog yow, Paate man ak yow ko daak.
Bar ku dàq lan? Barke ku dàq Paate mi ma ne woon ku dàq. Paate yow rafetoo bañ lay sinap de.
Barke maa rafet.
Barke yaa ñeme sinap de mais rafetoo.
Maa rafet maa jantal.
Mais Paate si loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi cool.
Maa ngi cool.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm.
Mais Paate seen lii dafa rafet li ngeen def nii.
Bilaay.
Séddale ndog ak yooyu.
Waaw noonu la.
Mais boo téwee dama la bëgg a laaj benn affaire quoi.
Waaw.
Xooñ ni ñu koy waxee en français xooñ ku xooñ.
Ku tar da ngaa tar.
Waaw nee na ku xooñ da ngaa tar lañ koy waxee en français. Waaw gars yi gis nga ndog yaa ngi nii gis nañ affaire nee na ma ñëw sànq léegi yaa ngi may woo fayal na nga ko trouvé sànq léegi moom may woo na fexe na ba na ko trouvé ni ñuy waxee ni ñuy waxee.
Ni ñu wax lan?
Ni ñuy waxee boo téyee tàndarma bi.
Allahumma lak sumtu.
Waaw.
Wa bika amantu. Wa ma xafta.
Kon yow mu.
Noonu la di.
Sama gel baa ngi nii kii man ak moom dañuy génn ñoo ngi génn lu neex booy si loon ne gën naa laa gis nag keroog ba ma woowee appel vidéo ba léegi gisaatu ma la.
Ramata nga gëj di ma vocal.
Mais xam nga rek àdduna yàllaa ko moom.
Appel vidéo ba nga may sourire bi.
mais Mais ma lay doxaan li ma la waxoon bëgg naa mun naa see jaaraat de. Booy xam nga dama laa nopp yaa ma gënal ñëpp mais ma laaj la benn question quoi. Ni ñu boo téwee tàndarma bi looy wax tàndarma bi nga téye ko nii looy wax. Boo ko waxul ma fase la de.
Man ak yow du fi yem ndax dama koy wax.
Suñu relation jeem na suñu relation suñu waaw. Allahumma laka sumtu.
Wa bi ka amal.
Wa bi ka amal.
Dog jot na si Ndakaaru ak li ma wër.
Ah gaa yow gaa yaa ngi ndogu ma ndogu yow yaay capitaine TikTok bi.
Mais capitaine Am bi capitaine yi Waaw mais capitaine yi bëri na quoi.
man amul doo ma jox ma ndogu. yow yaay capitaine TikTok bi. Mais si loo nekk.
Nice cool calme.
Yaa ngi cool.
Nice.
Yéen a ngi baax.
Alma ndog.
Mais li ngeen def nii rafet na de.
Waaw mais comme ni nga ko defee woon daaw ren tamit ñu defaat ko rek xam nga def.
Ni ngeen a baax xam ngeen loolu.
Ah mais dañuy def.
Yéen a ngi bégal nit ñi ba pare di joxe waale ay lekk.
Waaw mais nu ñuy def.
Mais ma laaj la benn question.
Aja.
Boo téye tàndarma bi looy wax.
Allahumma laka sumtu. Wa bika amantu.
Wa bika amantu.
Wa ala risqi faqt.
Yow boo dee safara nga.
Non déedéet comme mais stress moo ma jàpp dama xaw a déedéet dama bis.
Booy léegi nag.
Waaw.
Ndax waar.
Maa ngi si am.
Yaa ngi cool.
Waaw.
Boo téye tàndarma bi looy wax.
Tàndarma bi boo ko téwee. Waaw man de yaakaar naa ne de. Allahumma lakal sumtu wa rabbika amantu wa rabbika ma qaddamtu.
Booy demal.
Wa salaam.
Booy demal. Booy fii kenn xamul lu ñuy téye tàndarma bi léegi sa baaraam bi loolu lay laaj kaay boo julli ba toog sa baaraam bi boo ko yëngal nii looy wax.
Booy taaya.
Ah booy taaya looy wax booy taaya.
Waaw atahiyaatu lillahi azakiyaatu lillahi atayibaatu salawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan
Ah Modou borom kub kub. Booy si loo nekk.
Waaw sant rek.
Yaa ngi cool.
Waaw maa ngi cool.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw man ñoo ngi sant bu baax.
Ah Modou yow ni ngay waxee dafa neex may ñu ko.
Ah déet nu ma.
Modou wax la oh oh mais Modou booy taayee looy wax boo téyee sa baaraam bi di ko def nii looy wax.
Bu ma lu may wax.
Waaw.
Atahiyaatu lillaahi.
Atahiyaatu lillaahi.
Azakiyaatu lillaahi.
Azakiyaatu lillaahi.
Atayibaatu wa salawaatu lillaahi.
Ah Modou mun nga jaru nga yeggale Modou oh oh. Modou mun na yow yaa munul maa ngi ñëw si yow Modou mun na Modou mun na. Xaaral. Borom Tuuba Mbàkke li ma lay laaj dafa simple woo si loo ne.
Ça va maa ngi
Man lu ma neex si yow da ngaa rafet. Parce que na ñaawoo.
Loolu moom yàlla
ñoo nduroo tuuti man a yow mais tuuti laa gàkkee.
Ma ko waxaat de.
Ma la ko waxaatee.
Bu ma waxaat dama nduroo bu ma ko waxaat de.
Dañoo nduroo ma la ko waxaatee. Mais booy si loo nekk yaa ngi cool daal ak lépp.
Ça va ñu ngi noos.
Booy seen initiation bi dafa rafet wallaahi lii dafa rafet.
Waaw lii gars yi la rek de gars yi la rek ñun moom dañoo ñëw teg ci loxo rek yaa ma gën a xam. Waaw fekkee
mais mun naa la laaj benn question quoi.
Vas-y.
Boo tewee boo toogee bay taaye looy wax booy julli bay taaye.
Su ma jullee taaye quoi.
Waaw.
Attaayaatu lillahi azzakiyaatu lillahi attayibaatu assalawaatu lillahi assalaamu alayka ayyuhan nabi.
Ko 10 000 yaa ko gagné.
Maa ko gagné.
10 000 waaw yaa ko gagné am nga wéebu.
Non yor naa ko waaw.
Danaa xamante sa numéro yor naa ko.
Booy jox ma sama xaalis.
Yaa gagné 10 000. Salaamaaleykum. Ma ñëw xaaral ma ñëw xaaral ma ñëw. Waaw comme. Gars yi xam nga mburu lañ joxe xam nga kawas la ñuy joxe. Salaamaaleykum.
T'as pas vu? T'as qu'à dire que t'as pas vu.
Yow sama waan gaan qu'est-ce que vous voulez gaan?
Yow sama waaj baay yow.
Qu'est-ce que vous voulez gaan? Boy si loo ne?
Maa ngi baax yaa ngi cool.
Yaa ngi cool. Boy xam nga da ngaa soof.
Damaa soof.
Barke ci nax da ngaa soof.
Mais su ma.
Ma bëgg bandi bandi.
Góor da ngay soof. Góor Maa ngi baax, maa ngi.
yaa ngi baax daal ak lépp. Mais mën naa laaj benn question. Boo tewee, boo toogee bay julli bay taaya, looy wax?
Ma toogee.
Bay julli bay taaya di taaya. Looy wax?
Loolu c'est facile.
Looy wax?
Man kaana lillaahi kaana laahu lahu.
Boo yow dund kaana bi ngay dund looy dee dem safara.
Mais yow. Yow naka mu nag? Naka mu nag?
Booy demal avancé. Yow sama waan gaan, qu'est-ce que vous voulez gaan? 10 000 ba léegi kenn gagné wu ko. Sànq ba léegi maa ngi def challenge bi. Nee naa leen booy julli sama waajaa ngi waa Njool.
Waaw, très cher.
Ci loo ne?
Mais maa ngi sant Yàlla baax.
Yaa ngi cool.
Maa ngi xam bu baax.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla baax.
Naka jàmm ji moo ngi bari.
Ñu ngi nii di kër kër rek.
Da ngaa soof, xam nga loolu.
Man kan moo sax man? A'uuzu billahi mina shaytaani rajim.
Mun naa la laaj benn question.
Vas-y.
Boo julli bay taaya looy wax?
Mooy taaya naan.
Looy wax booy taaya, looy wax?
Taaya maa boo julee ba pare war a kii. Atahiyaatu lillahi, atahiyaatu lillahi, atahiyaat salawaatu lillahi, assalaamu alayka.
Leerul de.
Ah déet, leer na moom.
Yow boo dee yow. Zimo Afia.
Mon frère, mon ami.
Mon ami.
Barke Sëñ Bamba.
Comment vas-tu?
Ça va, alhamdulilah.
Boo ñeme nga si ndab te rafetoo.
Kan man?
Barke Yàlla daa kooma.
Barke Serigne Sa.
Jàkkaarloo caméra bi ñu xool ko, xoolal.
Waaja jeex na.
Ku daak.
Oh, juum nga.
Ku daak.
Dan lay nax rek.
Yow nax nañ la.
Barke Non non nag si, parce que ndeysaan nag doo xoolee ay xale yu ndaw ñoo def lii.
Mais booy lii dafa rafet seen initiation.
Barke Serigne Pare Pare bu Waali Pare yi nii.
Ñaaw na. Baara ñaaw nga.
Da nga koo dàq.
Mais si moom
doo xoolee waaw.
Mais wuy ma.
Waaw, doo xoolee ndeysaan ay booy ndaw ñoo nekk fii.
Boo dalee boo wotee tàndarma bi.
Waaw.
Bay lekk looy wax?
Doo tëddee.
Eh, boo fi jaaraatee ma duma la de.
Dama déggoon. Waaw, maa ngi ñëw. Dama déggoon gaay naa xaw ma sakamtu xaw ma.
Sakamtu. Ci Zimo mi. Eh, may leen ko café mu naan yow cadreur bi yow. Eh, doo leen ñu may café yéen. Eh, doo leen may café. Doo leen may café yow.
Jaay bro.
Booy xam kan ngay ndurool?
Waaw.
Mister Bin. Mus nañ la kaa wax sa diggante Yàlla.
Bilaay sama diggante Yàlla mos nañ ma ko wax.
Booy ñaaw nga.
Ñaaw na.
Ah, Maa dàq lool yaa
dëgg la, yaa ma dàq moom. ñaaw naa lool. Mais yaa ma dàq.
Waaw, mais ma laaj la benn question. Doo may ndox ma naan ko.
Ndox mi bilaay bilaay naanaguma.
Waaw, boo naan desal ma.
Su ma naanee ma desal la, dégg nga.
Waaw, léegi doo téye tàndarma bi looy wax?
Allahumma laka sumtu wala bu la fekkee loolu da lay nar a sonal sax nga ne bisimilah rek nga yëy.
Yow boo demee doo dem fu baax.
Lu tax nga wax loolu?
Yow si diggante àjjana ak safara ngay dem foofu. Ñu di TikTokeur benn école la. Ñu ñooy TikTokeur ñu nekk côté bi côté bi. Oh. Kumbis.
Xanaa xanaa doo fi jaar.
Kumbis.
Xanaa xanaa doo fi jaar. Doo fi jaar. Waaw waaw. Bàyyi sa yi ngay def.
Yow BD da nga kaa mun. Xam nga challenge bi yaa ko dàq si àdduna.
Waaw waaw, xam naa loolu.
Yow sa waat bi sew na de. Ni ngay waxee.
Bàyyi ko, xoolal, bàyyi ko, bàyyi ko.
Mais ma laaj la benn affaire. Booy taaye looy wax? Booy taaye, boo julli bay taaye teg
Booy taaye. Da ngay wax attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadallahi as-salihina. Nga wax ashhadu an la.
Xam nga ne yaa gagné challenge bi.
Waaw waaw, xam naa ne Waaw waaw, gagné.
Challenge bi yaa ko gagné. One fucking. One fucking isn't fucking. Samay dàll boo ko génnee téye dans la mer.
Ah waaw waaw.
One fucking.
Ah yeah. Ah, what the fuck?
Bonjour.
Bonjour, comment ça va? Bonsoir.
Yaa ngi cool.
Waaw.
Yow dégg nga wolof?
Dégg nga wolof tuuti rek.
Dégg nga tuuti wolof?
Tuuti rek.
Mais ma la waxee imbécile nga, la may wax?
Imbécile?
Imbécile nga yow.
Non, pourquoi tu dis ça? Je comprends pas.
Sa xonkaay.
Sa xongaay.
Sa xonkaay yow, sa xonkaay.
Ça veut dire quoi?
Sa cere yaay.
Je comprends pas.
Sa cere yaay, sa cere yaay. Yow sa yaay cere ju mel nan lay def?
Ça va.
Sa laaxu baay.
Waaw.
Sa cere yaay.
Je sais pas ce que tu dis.
Sa mbaxalu baay. Sa mbaxalu baay saf na. Kii mbaxalu baayam ak a saf.
Non mais oh, j'y arriverai pas en wolof, faut que je fasse en français.
Ah, dégg wolof.
Tuuti rek, j'apprends, j'apprends.
J'apprends tout tout.
Ouais, tous les jours j'apprends.
Waaw, dinaa la jàngal say mbaxalu baay, sa baay dégg nga. Ok. Question lan?
Damaa xam ni man bés ba ma judd, depuis ba ma juddoo ba léegi, maa ngi dégg ñu naan Sidi Rama. Xanaa ñoom du ñu passé école bi ñu nekkoon, wala ñoom du ñu agsi?
Ñoom waaw, loolu question la de.
Du ñu egsi.
Ba léegi ba nga juddoo, man ba ma juddoo ba léegi.
Ba ma juddoo ba léegi maa ngi dégg Sidi Rama va à l'école.
Waaw mi.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk ak sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di gërëm mboolem tiktokeur ak mboolem tiktokeuse, di leen gërëm, di leen sant. Di gërëm nag waa association ATS, association des tiktokeurs du Sénégal. Gars yi dañoo war a ñëw bokk ci affaire yi. Gars yi dañoo war a ñëw bokk ci affaire yi parce que association la. Ñun influenceurs yi, ñun ñoo war a jàppalante suñu biir. Du ay question ay TikTok. Wuy leen ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Gaay, gaay, hey, hey, gaay, gaay, silence. Wuy leen ma. Ñu ngi gërëm nag waa ENSUP bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit, eh. Dégloo. Di gërëm nag, di gërëm aussi waa AGIDOF, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit gars yi nekk ci organisation bi yëpp, ay ñoom ndot jàll, gars yëpp, ku lim juum, ajak yaayam. Gars yi, li dama bëgg chaque année ñu koy def.
Lekkal leen ma kii, woo leen
Encore une fois, encore une fois, lii dañ ko war di ko def chaque année. Parce que bu ñu nee ndogu, ndogu des tiktokeur, lii ñëpp a si bokk. Ngay nga am un abonné ba 1000 abonné ba 2000 ba 1 million, ñëpp a si bokk. Kon gars yi dañu ci war a ñëw jàpp parce que ñun ñooy influenceur. Ñun ay sénégalais, duñu ay congolais, dañu war a jàppale suñu biir. Jàppale suñu biir mooy xam lan? Jàppale suñu biir moo ñëw bokk ci association ATS bi, ñu am këyit ba pare. Ku si nekk, barki Serigne Touba, bu ñu góorgóorloo, TikTok dinañ ko rémunérer Sénégal, pourquoi pas. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
Topp ngeen ko bon, topp ngeen ko bon.
Loxo yi ci kaw. Pare leen.
Ci kaw.
Loxo yi ci kaw.
Aca déglu leen Milo.
Parel, parel, ñu ngi gërëm ñu jàppale ñëpp, sponsor yi ñu jàppale ñëpp, ñu c'est-à-dire ñu nekk ci tiktokeur yi ñëpp, ñoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci tiktokeur yi ba pare am seen ay entreprise jàppale ñu. Ñu ngi gërëm seen waa Aquaterra, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Sunu papa Yata Sa ñu ngi koy gërëm. Gars yi, lii dañ ci jàpp. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
TikTok bi nee nañ man ak yow ñoo si gën a ñaaw, man loolu moom a gën a métti. Boss kaay, boss ñëwal nii. Boss daa may laaj affaire Sadio Mané bi laa la bëgg a laaj. Kaay waa léegi, waaw, may ma tuuti, may ma tuuti boss. Waaw, may ma benn une minute. Boss, si loo nekk?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi cool.
Maa ngi sant.
Mais boss, mun naa la laaj yow instant yii nii, le roi Sané, boo jàkkaarloo ak moom face à face, noo koy def?
Non, Leroy Sané kooku su ma jàkkaaroo moom face à face du ma ko wax dara. Xam na laa koy conseillé, nit amul lu dul dëkkam, parce que àdduna boo si nekkee, pour man pël bi dana nendo ko bandum mendo ko bandum nit mbokkam. C'est-à-dire li ma koy conseillé leen kese la: ànd boo dem ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Kon c'est-à-dire daa wàcc àndam, kon ànd nee na tubaab la. Ñun je suis fier de Sénégal, je suis fier de le peau noir, tu comprends? Cadre en tant que xam naa fi nga jëm, man a yow ku dàq yow moom xam naa ne moom moi je suis vilain, mais barke maam Thierno borom daaru maa la dàq. Ndax xamal tax ngebal sëbañu comme ratu.
Boobu laal na ma de. Ñaanal seen jàmm yàgg rek.
Waaw, ñu koy ñaanal Sénégal yëpp.
Mais ma laaj la benn question, xam nga le roi Sané?
Le roi, waaw.
Moog Sadio Mané fan yii dégg nga seen jote bi nu mu méttee.
Waaw, jégg naa.
Mais le roi Sané boo jàkkaarloo ak moom nii nii, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo face à face, noo koy def?
Tuñ bu ci kaw laay toj.
Tuñ bu ci kaw, Sadio Mané toj na benn bi de, xanaa bu suuf ngay toj ñaari tojandoo.
Waaw.
Saa bon nga de.
Waaw tamit nag.
Mais moom africain la.
Sadio Mané lañ am.
Moom rek lañ am, moom rek la ñuy topp. Kontaan naa ci yow de.
Waaw, ñoo la gën a kontaan.
Merci.
Ah. Jël ma.
Laaj la benn question bu ndaw, man du ma yàgg ak yow.
Waaw, ok.
Xam nga le roi Sané?
Jour Roi Sané.
Waaw.
Mooy nekkul waajo ci kii Sadio Mané.
Ko boo jàkkaarloo moom noonu noo koy def?
Barki alxuraanu karim, xaw ma Roi Sané, mais ma toog foo ma taxaw woon, xaw ma Roi Sané, xaw ma Roi Mané, mais Sadio Mané barki alxuraan mooy suñu alal. Kooku boo duggee ci moom, kooku maa ngi moom ñu dox ba daje dama koy lekk. Xaw ma Roi Sané, xaw ma yow xam nga ci ki ngay dugg. Sadio Mané, notre kii président national ki nga xamante ne c'est lui qui a amené le coupe ah et les trophées ici au Sénégal, tu le demandes à marché de xeex, dama koy lekk. Le roi su ma la jàppee dama lay kiccup.
Ay ñooy laajte kan moo dàq.
Mbaye ba laay Mbaye maa ko dàq, barki yàlla maa ko dàq, waxal dëgg rek yàlla ku dee ak sa bàmmeel, mais Mbaye.
Moom Mbaye kan moo
Mbaye yow gis ngeen qualité d'image Mbaye.
Moom Mbaye kan moo dàq.
Mais wax ma loolu de, wax ma loolu de, mais yaa ngi am jàmm.
Sant yàlla, gërëm Serigne Touba.
Mais yow d'accord ma, man mun naa am naa droit Sénégal ku nekk yaa sa bopp.
Moom kan moo dàq.
Man am naa droit ne d'accord ma. Mais yaa ngi
Am nga ci beneen droit, ah ok merci.
Mais Seyna.
Am nga ci beneen
Seyna daa am benn lu ma la bëggoon laaj, xam nga Roi Sané? Xam nga Roi
Maa leen dàq. Le roi Sané xam naa ko.
Le roi Sané.
Waaw.
Roi Sané gis nga nu muy def Sadio Mané, Roi Sané boo jàkkaarloo ak moom nii face à face loo koy def?
Ut puso. Simmi ko. Jël ñaari pam yi di ko jam. Noonu laa koy fugal. Dama koy siigam ko.
Ba pare ba pare Mais da ngaa sañse.
Siigam.
Da nga xam aar nag, da nga xam fooy génn.
Ah yow tamit Tout noir laa laal.
Tout noir.
Waaw.
Woote dëju njaa dëju kii nii dëju tubaab.
Leroy Sané, le roi Sané laay dëjël. Moom laay dëjël moo tax ma def sama tout noir.
Yaa def jàmm le roi Sané boo jàkkaarloo moom. Man xam naa da ngaa soxor. Le roi Sané boo jàkkaarloo.
Roi Sané moom bu ñu jàkkaarloon comme jour la. Dañ koy jéem a defloo physique rek. Teel ko temps rek ta sambaqi ta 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 ganta gu amul daaneel. Kase di dem rek du am daaneel. Waaw mais jour la.
Wala nga jënd sondeel bu juróom.
Kase.
Boo jëndee sondeel bu juróom.
Sondeel bu juróom.
Nga futti ko ba mu set.
Waaw.
Am na ndoxu sondeel boobu di toq. Boo ko juutalee ndoxu sondeel bi da ngay toqoo ci taat yi rek bàyyi ko ma def.
Simon sa Simon le roi Sané boo jàkkaarloo moom loo koy def?
La.
Roi Sané boo jàkkaarloo moom.
Non kooku kay booy oh mais booy tas na yaakaar na.
Boo jàkkaarloo moom Sadio Mané toj na benn tuñ bi mais boo jàkkaarloo moom loo koy def?
Barki Serigne Sall Barki Serigne Sallou Mbacke dañ koy sot man ak Simon ñoo koy sot booy. Non mais kii kay mais kii doom mais ram la.
Waaw gis nga gars yi ñoo ko def nii ma ne woon naa fi ñëw xam nga rek comme ñeneen ñëpp chaque année ñu ngi koy def daaw ñëwoon naa ren ma ñëwaat kon sant yàlla.
Daaw daje nañ fi mën a yow.
Waaw parce que am ñoo xam ne ñëwoon nañ daaw ñëwuñu ren. Nekk ci ay gàllankoor moo tax dañoo war a sant yàlla ñun. Di ñaan yàlla muy gën a yokk chaque année incha allah.
Année yu bëree bëri. Da ngaa baax yow.
Yaa ma gën a baax.
Ay question laa la bëggoon laaj.
Waaw.
Xam nga le roi Sané?
Waaw doomu raam ji xam naa ko.
Le roi Sané yéen ñaan ngeen dox ba daje nii nii yéen ñaan ngeen jàkkaarloo yéen ñaar kase noo koy def?
Ma koy mariner lekk ko.
Def ko lan?
Xam nga du ma dëmm. Mais su boobu laay nekk dëmm.
Ne ko lan?
Parce que dafa ñëw saaga.
Yaa
Non dama ko wax yaa kon yaa de kon day daw. Ma koy mariner lekk ko.
Mais moonte africain la sénégalais la de.
Waaw mais dafa juum mais mënuñu ko baal parce que moo ko tey yàgg na ko provoqué daal.
Am ñuul kukk.
Bu laajoon Égypte du ñu tooñ. Waaw. Ñun lu tax suñu kenn du ko laal.
Kontaan naa si yow.
Maa la gën a kontaan.
Jamila ak Dieng Jamila Jamila meen ak Dieng.
Dégguma ndeysaan.
Déggoo.
Déedéet.
Doo
duma dégg. Surtout genre yi duma ko dégg.
Wax ju sew ngay bañ a dégg rek mais da ngay dégg wax ju dijji.
Ah peut-être li nga wax di tamit dëgg la. Wax ju sew duma ko dégg.
Mais yow xam nga le roi Sané, le roi Sané.
Luy roi Sané?
Le roi Sané jour boobu noonu te mu sa toon ta Sadio Mané temps yi xanaa doo gis loolu noonu. Polémique boobu def buzz.
Ki la topp nii kan la ba pare? Am na jot, macha Allah, waxal.
Boy, sama jabar waxal.
Waaw, waxal. Ah, man Yow tamit sa jabar.
Le roi Sané.
Kii sa sama jëkkër.
Damay xëccoo si gars yi laa bokk.
Ah, bëri na waa garaaw.
Waaw, le roi Sané.
Yàlla baax na.
Le roi Sané.
Lu ma ci wax dara nekku si lu ma ko door noonu dafa baax, jeex na.
Boy, demal.
Mën naa dem.
Bo bu sama kanam. Nawatuma la.
Def yooyu def.
Boy, waa saa kaay. Waa kaay, ñëwal nii naan sama bopp bi. Bo gis nañ ni si waañ bi yaa ngi si waañ bi, yaa ngi gérer doo may bisaab. Waaw, may ma bi.
Bariwul yow.
May ma si tuuti.
Bariwul.
Yow bon nga de.
Bu yaboo waaye du ma la may de.
Sikk nga de.
Du ma la may wala dégg.
Looy mel ne njole taal ni. Maa lay xas sa kanam nga ne si yaaru vaccine nga may.
Ah, sa kanam nga xooñu xët.
Sa kanam nga xooñ mu ñu ko deewul. Léegi nag nice.
Ah waaw.
Mais seen affaire dafa rafet lii ngeen def nii.
Ah, lii kay dañu doon ñaan Yàlla rek mu réussir te réussir na. Ñu ne sax soxlawuñ sax nit ñi ñaan parce que Yàlla fay nañu ba pare.
Billaahi.
Barke Yàlla, parce que lu gën a jafe nga fekk nit ki xiif, lu gën a neex nga jox fekk nit ki xiif. Xool sa kanam, nit ki xiif nga jox ko mu lekk.
Nga jox ko mu lekk. Mais xam nga, xam leen laal, xam nga le roi Sané. Le roi Sané, mais jour boobu noonu te mu saaga Sadio Mané fan yii, xanaa doo ko gégg. Dafa yabaate. Kooku boo dee teel ak moom noo koy def nii, yéen ñaar ngeen jàkkaarloo.
Moo koy noq.
Da koy noq. No, ah.
Noqul kenn.
Yaa yaa. Pade pade pade. Gis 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 gis. Kay ni. Rosa git mbax git tada gita rosa git tada gita tada gita tada gita tapat git tarara.
Kaas gis kaas.
Pade pade. Xale tanor tanor. Xale bu mata.
Cak cak
cak cak cak cak cak cak. Paate mag ñëpp nag. Paate mag ñëpp. Mon amour.
Su loo nekk.
Yaa ngi cool.
Sant Yàlla.
Yow yaay lan?
Maay Dalanda spam.
Dalanda?
Spam, spam.
Spam. Dala da ngaa soof yow, xam nga loolu.
Soof comme nan?
Taxaw jàkkaarloo ak man naanu ma la Dalanda di ñoo di loolu looy lan?
Ah, ñoo di ma la dama.
Merde nga ma nii, xanaa xamoo ma, xool ma, xool ma, ragal ma. Mais da ngaa mool nag, wax nañ la ko.
Non.
Doo du ma la nobee ma doxaan la.
Doxaan waaw, parel.
Pare naa.
Parel.
Je t'aime.
Je t'aime moi aussi.
Télé lañ nekk te dëgg la, billahi dama koy fësal. Mais ma laaj la benn question, xam nga le roi Sané?
Le roi Sané, non, non, dama koy dégg.
Le roi Sané te mu tooñ Sadio Mané fan yii.
Genre détail yooyu moom dama ko siiw.
Ah, doo nekk si détail yooyu noonu, mais wax ju sew yaa ngi si. Ñeme ngeen kaa. Mais après naa la jës dégg daa ko ma gis.
Naka mu?
Yaa ngi cool.
Lépp jàmm.
Naka waar?
Ça va, cool.
Yaa ngi zonze.
Nice, Alhamdulilah, cool.
Léegi sa xaay. Booy rafetoo nag de.
Ah?
Yow rafetoo de.
Man rafetuma.
Ma ne yow ñu ma dàq tuuti rek.
Yaa ma dàq fuuf.
Tuuti la.
Yaa ma dàq fuuf fuuf.
Naka waar?
Sant alhamdulilah. Ça va, cool.
Mais seen lii dafa rafet lii ngeen def nii.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup. Waaw, dañ koy def chaque année nag. Waaw, ñëw xam nga séddale ndogu yi jaamu Yàlla yi mooy loolu. Aussi ay tuyaabo noonu la demee mais eh.
Ke silib la yor, silib, silib la yor, lip silib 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 silib. Bale, silib la, silib, silib silib la.
Daa bëtt. Waaw, silib bi, silib bi daa bëtt. Silib bi daa bëtt.
Dañ yeggale, dañ yeggale. Silib bi ma gis moo ma tiital.
Silib bi, silib bi, silib bi.
Dama tiital, mais mon ami, silib laa gis.
Waaw,
lu ma gëj a gis. Gëj naa koo gis depuis à l'époque.
Ñëpp la tiital.
Silib laa gis, silib.
Ñëpp la tiital. Ñëpp la tiital.
Mais mon ami.
Waaw.
Mais mon ami, mun naa la laaj benn question quoi.
Laaj ma benn question.
Mais xam nga le roi Sané, le roi Sané?
Le roi Sané. Waaw, loolu dégg naa ko de.
Mooy tamu tooñ Sadio Mané fan yii.
Dem waaw, dégg naa ko. Di ko xas, waaw, di ko dóor.
Waaw.
Waaw, loolu yoon de.
Mais boo jàkkaarloog moom yéen ñaar face à face nii nii.
Waaw.
Loo koy def?
Dama koy wàccee ndax suñu champion la lay.
Nan ko lan pour number one.
Waay
Yàlla sa jaamu yàgg dégg.
Li ma wax bu ko dugal sama alaama bu ko dugal. Bu ko dugal foo ma réew ma.
Nee na moo wax ji nee yaa moom lan.
Sama alaama.
Li ma ko laaj dama ne ko le roi Sané. Boo jàkkaarloog moom noo koy def?
Damay dëj.
Le roi xoolal damay. Le roi, bul saaga, bul saaga, bul saaga, bul saaga le roi Sané.
Mais maa ngi baax, maa ngi baax. Waaw, gars yi, gis ngeen. Gars yi neen bu ñu jàkkaarloo Leroy Sané dañ koy lekk, mais man lu ma jàkkaarloo Leroy Sané ah.
Silib bi, silib bi.
Looy seet?
Silib, silib, silib.
Gumba bi lu muy seet?
Daa am silib bu génn bees, moom la ñuy wër. Ana silib bee?
Eh.
Mbay.
Eh, ku gis silib yow?
Mbay.
Mbay, waaw.
Mbay.
Nga ne ah.
Waaw, Mbay. Ana silib bi, silib bi?
Silib bi ngay seet, silib bi.
Waaw, dañoo ñëw université.
Ana gumba ak xool silib?
Moom si jaaxal, dañ kaa déggee ñu bëgg a xool silib, silib lu mu doon. Ah, Mbay.
Eh, li du silib, kanam la.
Ah, ok.
Eh, li du silib,
kanam la. Kër yi dañoo jaawale kër yi. Neel gars yi waaw, xoolal, xoolal li xew fii, affaire yooyu.
Waaw, gars yaa ngi nii. Gars yi, waaw, dañoo ñëw université bi nag, gars yi génne seen silib yi. Gars yi génne silib yi. Gis naa façon silib bu nekk. Gis naa façon silib bu nekk. Gis naa silib bu rouge, silib bu vert, silib bu orange, silib bu rose. Lay lay la la. Ah, silib université. Silib, silib. Gis naa gis silib. Gis na maa gis silib. Sirine gis naa ko fi. Gis naa façon silib bu nekk. Macha Allah, am na silib bu jekk, silib bu mineur, silib bu xale, silib bu taayfil. Gis naa silib bu 3 mètres. Fii silib bu nekk fi am. Silib bu 3 mètres. Ñooñu dem.
Waa université xale yi dañoo xooñ.
Dañoo xooñ.
Dañoo xooñ moo tax.
Dañoo xooñ.
Xale yi dañoo xooñ moo tax. Ñuy sol ay ndox.
Silib, silib, gis naa fi silib sirine.
Waaw.
Gis naa fi balar.
Lu ne la ci sànni.
Lu ne gis nga, loo gis tey? Loo gisee
silib bi? Am na ñu ay taatu ne, xoolal ñu ngi la.
Wuy yaay taatu ne. On va aller, on va door. On va door ndax silib bi doy na waar daal. Silib bi doy na waar. Gis naa façon silib. Yow yaay Jalika, yaay lan? Eh, yow yaay kan? Eh, je xaw ma lan.
Ka ka ka.
Kaay. Eh, Dieng. Wuy sama yaay génn ak Dieng yow. Eh, yaay génn ak Dieng.
Man la nopp léegi, man la nopp.
Eh, Dieng mais Dieng.
Dieng dañ koo fase léegi man la.
Mais yow loo gisee? Mais fi mu ngi neex de. Mais yow loo jëlee ci sa góoru Thiès?
Lu may doyee?
Loo jëlee ci sa góoru Thiès?
Ci sa góoru Thiès jotewu ma ak ñoom lenn lu dul nopp kii ñu ni lu tax may ñëw Dakar di kepp benn booy quoi.
Mais gis naa façon style bu nekk. Mais metti bulo man. Mais metti kaana. Yow doo dara, doo xool fii ngay bandi bandilu. Xam nga Leroy Sané. Te mu tooñ Sadio Mané, xamoo ko.
Bon, merci beaucoup. Voilà, si ñii ñëpp ñëpp ñi ñëw ñëpp, merci beaucoup. Ñu ngi ñaan Yàlla fekkee ko déwén. Ñu mën ko defaat même chose. Merci.
Ak wér gu yaram ñu fekkee at yi bëree bëri tey kontaan nañ, mais étudiants yi lu ñu def baaxul.
Kontaan nañ, ñi mënul ñëw comprendre nañ leen.
En tout cas, ce fut un plaisir.
Yaay génn ak Dieng. Eh, kii way génn ak Dieng. Eh, Fatima Cissé, kii mooy wujjeeg yow. Nga ne la?
Firdaws, moom mooy Firdaws.
Firdaws, yaay Firdaws.
Léegi monsieur moo xew.
Monsieur.
Nobu la de, billaahi.
Eh, moom rek la bëgg. Kii moom rek lay toog.
Pape Gora, mun naa ne kenn dootu la présenté TikTok gu Sénégal parce que marqué nga sa empreinte ba ñëpp xam la. Du ma la laaj nag lu metteeg yooyu noonu. Yow sama waay nga, xam sama nit nga. Mais Pape Gora, xam nga da ngaa soof.
Man lu tax nga ne dama soof?
Parce que da nga say vidéo.
Waaw.
Maam ni nga koy defee moo soof ba nit dañ koy bëgg. Xam loolu dafa neex.
Waaw, mais loolu laa ci jublu.
Ah.
Damay bëgg su ma ko defee mu dem ci xolu jaami.
Waaw, yaa ngi leen di bégal nag.
Waaw.
Yaa ngi bégal jaami.
Merci waay.
Mais léegi mun naa laa Anta Marame doo bu sama kanam yow. Xam la laa la bëgg a laaj. Xam nga Leroy Sané?
Leroy Sané, waaw.
Maa ngi koy gis fan yii.
Waaw.
Muy jaay ji koy leew.
Waaw.
Boo jàkkaarloo moom face à face, noo koy def?
Leroy Sané.
Waaw.
Non, du ma ko def dara. Parce que jaru ko. Am na nit yoo xamante ne jaruñu sax lijjanti ba di def dara. Parce que kooku dafa soxor. Mais Sadio, Yàlla moo ànd ak moom. Ndam rek lay am. Barke alxuraan.
Kontaan naa si yow.
Ñoo far.
Yàlla na si jàmm yàgg.
Amal jàmm, amal taw.
Fii ak déwén Yàlla nga am 100 millions abonnés.
Amin, bu ko Yàlla tuddee. Ak yow ñu bokk lépp.
Yaa ngi cool.
Maa ngi cool, ça va.
Munoo yem yow, Séeri Dieng make-up munoo yem. Yaa ngi ni di génn ak make-up kenn waxu la dara. Yaa ngi ni di génn ak Dieng kenn waxu la dara. Yow munoo yem. Yaa ngi cool.
Jeex comme nan yow naa xool.
Barke Yàlla yaa ngi génn ak Dieng tey Dieng daa doon Fatima Cissé.
Lu sama yoon.
Yaa ngi génn ak Dieng te Dieng daa doon.
Lu sama yoon.
Yow yaa la di nga xulle bañ nangu sa ji. Mais booy yaa ngi cool. Yaa ngi baax.
Maa ngi baax.
Yaa ngi lekk sa xaalis.
Lekk ma dara.
Dinaa la laaj benn question rek. Xam nga Leroy Sané?
Leroy.
Te fan yii te mu tooñ Sadio Mané.
Waaw waaw.
Ba subuti sew na de.
Billaahi man daf maa sa jaaxal.
Ah. Mi ngi baax. Leroy Sané.
Waaw.
Boo jàkkaarloog moom ni noo koy def? Daa tooñ Sadio Mané di ko wax ay der bu ñuul nga. Nga jàkkaarloog moom.
Wéru. Dama ko wéerul kenn du ko def dara.
Noo koy def?
Mu ko raxee.
Ku wéerul kenn du
mu ko raxee benn ci poto bu sab laa koy ci poto mu xam ne ni ko jéppee.
Pare fase la. Allô Sénégal la ñuy àndal mu leeral lépp. Nee naa la ñëw nañ ci Université bi, gis tiktokeur yi nekk Sénégal yëpp, association bi def lu rafet, def lu nice, kontaan nañ ci, bég nañu. Mais gis naa fi nag façon slip bu nekk, gis naa fi slip bu nekk, gis naa fi slip boo xamante ne 3 mètres la, gis naa fi slip bu 2 mètres, gis naa fi slip bu 4 mètres. Fii daal fii lépp fii lay xewee. Mais kontaan nañu, gars yi bég nañu, di ñaanal Allô Sénégal, yàlla na seen jàmm jëm sa kanam, ñu doxal ba si kanam ak kanam, yàlla na seen jàmm. Maa ngi lay nuyu sama cadre bi, di nuyu ñëpp. I love you too.